Foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Muhammad. Nit dund na ba génn àddina, fay nit pour am doom, Yàlla ne ko doo am doom. Doom du sa doom, du doom, doom yombul de. Su ma nag Yàlla may la ji moo ji moo Yàlla may la loolu. So man li ma war a ci àddina, damaa war a jaamu Yàlla ba génn àddina. Il est temps. Maa ngi leen doon nax naan dof laa, di leen nax naan waxi dof laay wax, di leen nax naan melokaanu dof laa yor, di leen wax naan waxi dof laay wax. Waxi dof, Yàlla may ma ci yonent bi. Waxi dof, Yàlla may ma ci Biisu Jagana Ngóone. Waxi dof, Yàlla may ma ci ay seex, mi ngi tudd Jimo Jimel Jimel. May wax nag képp kuy dof, bu la waxi dof jigee sax sax man dama jik ma sax ci ba sax ci ba Yàlla ma ci ay seex. Sama bés la am nag. Ñii ñëw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen massawu, di leen delloo coona, di leen wax ni nit ku ne bésam la am. Sama bés bi, ku ma ko xeebal, yaa na nga gaañu fii ak incha Allah, fii ak samedi wala talaata. Sama bés bi laa bëgg. Fifty ñëw na te ànd ak man ci taxawaay. Fifty ñëw na ànd ak man ci kattanam, ñëw na ànd ak man ci xéewalam. Yal na la Yàlla suturaal. Yàlla li tax ma war a mbégte tey ci bés bi, muy bésu ajjuma, muy bésu shawra, muy ajjuma. Ma amee doom ajjuma, tudd ajjuma, sama tur dëgg-dëgg tudd ajjuma, ma tuddee sama doom Seydina Muhammad, muy gën gi mi nga xam ne leeram la ni séddale jaam ñi. Yonent bi du caaxaan de, Cheikh du caaxaan de. Nit boo ko tuddee sa doom la yënga ko, yëg gi ma yëg Biisu ak gi bëgg gi ma ko bëgg moo tax tuddee ko doom ak yonent bi. Sama bés bi nag, ñi ñëwul, je vais bàyyi les couilles. Ñi ma iñaane pour ma bañ a am doom, je vais bàyyi les tapes. Ñi ma iñaane pour ma échouer ci xew bi, je vais bàyyi les moutons. Intéressant. Man daal sama xol bi daal kontaan naa daal. Sama xol bee gën a sedd tey. Lu waay wax ma may ko, ndax sama xol bee sedd tey. Barki yonent Yàlla Muhammad. Di gërëm usba ustaas mii Mohamed Mbaye, muy sama xarit. Di gërëm sama xarit Pape Malick, mu ngi mi ngi taxaw. Di gërëm sama xarit Pape Malick, di ko gërëm, di ko gërëmaat, di nuyu Sambay, sama xarit, sama doomu nday, sama lépp, Balla Mbodj, Gilles, di nuyu ñëpp. Képp ku fi teew rek maa lay nuyu. Biisu am na leen, Biisu indi na ba indi ay kew. Liir day lekk kew. Nit a gi ñaan kër. Nit a gi ñaan doom te Yàlla may la ko. Suñu borom may ma ñaari bant, dama koy sante suñu borom. Nit ku ne ci àddina bésam bii la am. Sama bés bi mooy sama lépp ci àddina, mooy sama kër, mooy sama bisu bàmmeel, mooy sama lépp, parce que nit ku ne sama àddina. Xanaa xamoo bés bii la ñëpp di ñaan ci Yàlla. Nit dund na ba dee amul bant, amul bant, amul mool, amul xeer, amul kew, amul lenn. Man suñu borom may ma ma am ñaari bant, muy ji ak jumeau. Dama ko dagg, su ma nee ji da nga naan jumeau. Yàlla may ma sutal ma am ay bant yu tudd ji Ma tuddee ko Seydina Muhammad ak Biisu Jagana.
Jumeau.
Di gërëm sama xarit Awa Balde, di gërëm Awa Balde. Awa Balde dama koy gërëm. Li dama war ko gërëm mooy lan? Bés bi bu ñëwul woon mu ñaaw. Gërëm Awa Balde, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sagal ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tete ko daraja Seydina Muhammad, parce que moo ma teral, moo ma jàppale, moo xam maay kan. Di nuyu nag ki ma indi lii, mu soxna Jaara, parce que jar naa ñaan. Man sëy man rek risque la.
Waaw, gàtt nga, ñaaw nga.
Sëy man risque la. Li ma boole yëpp daa bari. Mu gëmm, muñ, tëxul, xool li ma neex, xool li ko naq, lépp dafa sëy te Yàlla tax moo tax Yàlla indi ko lii. Nit sëy na ba dee ci kër goom piscine sato ki lépp, booy dugg ñëpp dina topp.
Amuñu bant, amuñu xeer, amuñu leen. Man Yàlla may ma bant ci li tax mu am ko doka muñ mu ñaale ko muy dégg lu ne di daj lu ne, Yàlla sagal ko su tarak moo tax Yàlla may ko ji.
Moo.
Yàlla may ko ji.
Moo.
Yàlla may répète ko, Yàlla may ko ji.
Moo.
Répète ba bal Yàlla may ko ji.
Moo.
Mayaat ko.
Moo.
Mais tur bi ñëw si tur bi.
Seydina Muhammad ci mbindeef nga xam ne leeram lañuy séddale jaam muy yonent bi, leeram lañuy séddale muy Seydina Muhammad. Yàlla may ko jàmm, may ko muñ, may ko sutura, parce que Yàlla li muy digaale ci doomu aadama mooy lan? Du dugal kenn dinaa la may kër, du dugal kenn dinaa la may doom, dinaa la di nga gudd fan, dinaa la may xaar. Yaay Yàlla digaale ko kenn ci àdduna.
Ah, dëgg la.
Digaale ko kenn mooy Yàlla may ma ñaari bant yu leer nañ yoo xam ne moo tax waxi dof des fois muy amul mu jikk ma jik na ma de. Li may def nii koo maytul daa laq. Maa ngi leen woon sama bopp étape ba ma xew ba tey maay xew. Maa ngi woon sama bopp étape par étape, maa ngi leen koy woon, yéen xamoo leen ba tey maay kan. Bala ngeen maa bàyyi wala ngeen maa xam ma dugg biir suuf ma defale ay ñaan.
Yàlla na yeex, Yàlla na yeex.
Mais tur bi.
Mohamed.
Bi nga jël delluwaat ko Bijou mu doon lu rafet.
Moo ko mérito. Nit ki la nga mérito rek lan lay jox. Dafa mérito ñu dinkee ko tur jagalee ko parce que sama yaay la, sama li mérito la ko jox kese.
Mais tur bu góor bi nga tuddee ko yonent bi, lan la? Da nga ko mës a gént?
Yonent bi la ñuy wax muy Seydina wax géntu ma ko, musuma feeñu. Yonent bi mooy moo sàkk ñëpp, moo bind ñëpp, leeram la ni Seydina muy Seydina Muhammad. Ku ko sopp dem àjjana, ku ko yaakaar dem àjjana, ku ko tuddee doom sa yàpp yaram aramal na safara. Man dèjà sama yàpp yaramal dèjà man ma maay àjjana fi daw si moom par force. Man ah yow Muhammad moo ko wax de, waxuma ko de. Yonent bi ne ku ko tuddee doom sa yàpp yaram aramal na safara, daa ko tuddee doom sama yàpp yaram di nekk safara.
Aaya ba ban la aaya ba?
Wa sama soo taxa wala di sa sa ja.
Ngénte Pawlish Mbaye tey, yan témoignage nga def?
Damay am contentement bu baax parce que wax dëgg Yàlla, Pawlish sama doom la. Ginnaaw doom ji nag dafa nekk sama xarit ba pare dégg ma. Pawlish daanaka ñëpp la. C'est loolu, c'est pas évident. Liggéeyalu ma Yàlla suñu borom wala ma liggéeyal ko loo xamante ne jar na mu jox ma bés. Donc def naa wóllëre ak reconnaissance rek moo tax lii am nii yëpp am. Ah, mu nekk xale bu nangu, xale bu dégg ni Pawlish, mise à part li muy joué nii yëpp, nit ku ko xamante ne nit ku baax la. Waaw, te daf maa bëgg lool sax. Donc damay am satisfaction déployer comme yaa ngi koy defal ñeneen ñi bokkul ak moom. Donc ki la gën a jege gën cee du dëgg. Donc noonu rek la demee. Wax dëgg Yàlla, defuma ko su ma ko war a defal.
Cëru yaay ni mu fooree, fan nga jaar ak Pawlish ba mu ne la Bijou mooy sama yaay la?
Dëggu rek ak nekk ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy yoon.
Ak Pawlish ni mu naqaree canaliser.
Non, du nit koo xamante ne dafa naqaree canaliser. Mën na nekk peut-être ci rôle bi muy joué par rapport ak seen, parce que yow ku ne Bijou dafa timide, da nga naan du dëgg xam. Voilà, donc noonu la demee rek. Ci Pawlish Mbaye dafa naqaree canaliser, mais am na beneen Bijou bu bokkul ak Ablaye Mbaye ba bi nga xamante ne moom mooy xale bi nga xam ne moom la Bijou xam. Du dëgg. Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que c'était pas évident. Du dëgg. Waaw, parce que xale la boo xamante ne wax dëgg Yàlla xale bu am jom la. Pawlish am jom, day def ba def loo xamante ne sax mënu ko. Waaye nag ndokk bi nga xamante ne Yàlla boole na ko soxna soo xam ne da koy comprendre et puis bëgg na ko ci li nga xamante ne mooy ni ko nit ñi xamee, parce que man maay jabar Pawlish rek yombul. Dëgg. Donc Pawlish xam nga ne ute nag soxnaam, ndax gis nga ni soxnaam effacé, ni mu yaroo. Ah, Jaara loo ko santul rek wala loo ko waxul rek xamu ko. Donc muy jigéen joo xamante ne jigéen ju ñu yar fi ñu ko war a yar, jigéen bu baax, ay mbokkam baax ko bëgg ko, yaayam baax, ay nijaayam baax. Donc baax ci ñu baax moo tax ñu jël taxale ko Pawlish Mbaye. Donc bu ñu xooloon Pawlish Mbaye mi nga xamante ne moom moo nekk ci milieu médiatique bi, moom ak yu ni mel, ku ko may sa doom da nga naan lu tax. Waaye Ablaye Mbaye bi nga xam ne ñoom moom la ñu may seen doom, xam nañ ne xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax, parce que amul benn morom boo xamante ne yaa ngi jël ci sama dóor ko ci clinique bi. Te wax dëgg Yàlla mi ngi teg Jaara fi ñu ko war a teg. Donc ñu ngi sant Yàlla, def na li nga xamante ne moom la war ci digganteem ay mbokkam ak digganteem ñi nga xamante ne ñoom la ko Yàlla boole, muy ay mbokki soxnaam. Donc dañuy sant Yàlla rek, du gën a ñaaxaat mu nekk ci nga xamante ne mooy yoon bi mu nekk.
D'accord. Parlons peut-être un peu d'actualité qui se passe sur la toile. La guerre des animateurs, Abba Cheikh Sarr, boo ci amee loo ci wax. Est-ce que un animateur war na def loolu?
Non, j'ai pas suivi. Wallahi azim.
Cheikh Sarr nee na mooy bàyyi animateur yi, Abba ne ko doo sama papa.
Non, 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 franchement pas, j'ai pas suivi.
Est-ce que tu penses que en tant que de ténor ci seen structure yi nekk war nañ def yooyu?
J'ai pas, non seulement j'ai pas suivi, et je préfère ne pas gérer le détail parce que maay seen yaay.
Donc yooyu yëpp dérangé wu barke Sëñ Tuubaa.
Loolu, est-ce que am na lu mu leen apporté seen carrière?
Non, question de ay apporté ak yu ni mel. Ah, gis ngeen sama xarit baa ngi nii, moom laa leen wax léegi, mooy yaayu Jaara.
Waaw.
Ah, Khadija, may ko mu toog noonu, après ma kay toog kay yow kay, dama am lu may lay wax nii sax bu ma pare. Du
Amul lu mu leen di apporté seen carrière?
Non, moi je préfère ne pas en parler. Parce que non seulement c'est pas le moment, et puis j'ai pas suivi. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Du dëgg. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Et puis man, j'ai pas peur de dire les choses telles qu'elles sont. Comme j'ai pas suivi et que j'avais pas le temps. Fan yii yëpp dafa am ci lu ma nekkoon, te li ma nekkoon mooy li nga xamante ne mooy sama feebaru papa ji nga xamante ne dem na récemment. Donc du coup, wallahi azim, damay wax sama akulaay taala, j'ai pas suivi. Du ma ci mën a wax dara wala du ma ci mën a sori.
Nooy cumuler entre nekk ci bànneex ak nekk ci naqar? Tey yaa ngi ci naqar, yaa ngi ci bànneex kër Pawlish, mais de l'autre côté ci kër Papa Gaston naqar nga koy dundee. Donc Bijou, naka lay surmonter loolu?
Damay sant Yàlla parce que at mi def naa ne bu ma reetaanee sax war naa jaaxal nit ñi. Sant Yàlla suñu borom la. Su dëgg. Man, mon père est décédé au mois d'août. Après Kiné, après Moumi, ah, après Kiné, après sama yaay, ah, après Père Gaston. Donc sant Yàlla. Ce que j'ai subi cette année, sant Yàlla. Ah, Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne moom moo mën. Du dëgg. Moo leen soxla, moo leen bëgg. Du ma xëccoo ak moom et que la vie continue ba moo leen di fekk. Li leen fi yóbbu, li leen yóbbu, wax dëgg Yàlla duñu fi bàyyi.
Père Gaston, loo mujj déggante moom?
Lu ma mujj dégganteeg moom du lu ma dégg, mais lu ma dund ak moom peut-être, parce que dimanche bu jot ñooy reerandoo. Waaw, te loolu lu ñu gisee woon la. Comme dafa tawat, da ngay dem nekk ak moom, ah, ba ni nga xamante ne moom mooy 2 fan. Moom ñu koy waxee sax, bokk naa ci ñi ko mujjee gis daanaka. Sant Yàlla, ah, sant Yàlla, parce que man, des gens qui m'est proche, wax dëgg Yàlla, du ma bëgg di wax ci ñoom. Maa ngi koy wax à chaque fois, du ma damay bëgg li nga xamante ne moom warloo sama diggante ak sama borom ak ñoom ma nekk ci. Je préfère pas di wax ci ñoom, waaye ku ne ne Bijou ak Gaston, wax dëgg Yàlla, du lu nit di expliquer du Sénégal kenn dootu di, parce que tey jii bu ñu ma xamee ba may nekk à travers la télé, c'est Père Gaston. Su may contrat, lépp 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 Père Gaston moo ko yëpp, moo ko waxtaanee yëpp, fépp fu ma mën di nekk ci télé mooy dem toog wax. Donc sant Yàlla suñu borom di ko Yàlla jëlee ci ay anam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu taw féexe, ñuy sant Yàlla suñu borom, c'est pas évident. Donc bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci moment yooyu, da ngay am taw féexe.
Ban observation nga am ci retour Wally Vogue, surtout deux dates yi nga xam ne ñu bëri dañ ne fiasco dafa am? Bijou am na expérience bu mag ci événementiel. Est-ce que loolu nga gis, wala est-ce que Wally date yi ni mu ko jëlee, il a mal choisi def date yooyu noonu? Parce que deux dernières soirées yëpp ñu bëri na nañ dafa fiasco. Est-ce que am nga ci observation?
Mais tey ngénte.
Li ma la woon nii, parce que am la dafa jafe, Bijou nag, xaaral. Yow am la dafa jafe.
Am ma bu jafee tamit, parce que loolu moom nga xamante ne ci laay nekk.
Waaw, wax ma ci tuuti Waaw, wax ma ci.
Je vais pas parler si loo xamante ne du actualité encore une fois de plus. Comprendre dañu nekk ci naka lañ koy waxatee, ci ngénte.
Mais noo ko gisee wala ban jàngat nga ci am?
Non, du ma si wax. Xam nga lu tax du ma si wax? Parce que on tend vers et que ñu ngi liggéey. Moo tax j'ai pas de mot à dire si loolu.
Ci loolu quoi. Ok, Pawlish, Wally.
Ne déggoo ñuy wax bi maar maas maar maas.
Waaw, moo tax man la man kay bëggoon nga wax lépp benn yoon la, xam naa doo waxaat, doo ci wax. D'accord. Pawlish et Wally Ballago Seck, y a quelque chose dedans wala?
Maa ngi nii toog et man c'est Wally.
Wally en personne, je veux dire.
J'ai dit man c'est Wally.
Mais Bijou, tu n'es pas Wally.
Ok.
Wally en personne laa wax.
Wally mi ngi nii toog. Su lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, c'est grâce à Wally Seck.
Tu trouves pas que ni am na
Pawlish Mbaye.
Ndeysaan, dégg loolu.
Dégguma.
Man ndeyu Wally Seck, man mii toog, lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, Wally Seck. Ku ma présenté, ku tax ma xam Pawlish?
Wally.
Kon lépp lu ma ko defal Wally.
Dégg loolu.
Pourquoi ñu bëgg à chaque fois Wally def lépp? Tey jii nit ki boo nekkee ak moom nga war koo jariñ, war ngaa fexe ba ñi nga xam ne mënuñu jot ci moom wala mënutuñoo jot ci ñoom, nga fexe ba def seen diggante ñu nekk. Bijou link la nekk ci Wally ak ñeneen, mais Wally il peut pas satisfaire tout le monde. Nit la boo xamante ne il a besoin de satisfaction.
Waaw. Waaw.
Tey Fifty mën na nekk garde corps Wally Seck, mais am na benn instant boo xam ne Wally mënul def leen, Bijou jege na Wally, mën na ko def, lan lay hésité? Loolooy ci sa relation bu baax, loolooy nit ki nga am ay nit yu baax ci nit.
Tu penses pas que les propos de Wally n'ont pas, les propos de Pawlish n'ont pas plu à Wally, moo tax yéen
Pawlish Mbaye li muy wax bu ma naqari woon man mii du ngeen Wally laa gën a bëgg ko Pawlish, déggoo ma de, parce que moom laa bokkal, mooy sama deret.
Wally la personne. Bijou, Pawlish li muy wax Wally yenn saa day xaw a
Waaw, déglu leen li ma wax de. Li ma wax dama ne tey lépp lu ma defal Pawlish wala lépp lu ma mel ak Pawlish Mbaye, Wally Seck la. Propos yooyu laa la wax, bu doon lu naqari Wally la, man Bijou Ngoné du ngeen ma fi gis. Wally ma gënal Pawlish. Xanaa li ma wax dafa leer, parce que moom laa bokkal, mooy sama deret. Bu ne simila ak saala, maa moom ñooy daw ànd.
Donc tey mën nañ fi xaar Wally wala daf la yabal, yow la yabal pour
Man mii bu ngeen ma fi gisee, gis ngeen Wally. Yéen nag du ngeen gis ci lu négatif rek, yéen a ko gis. Nit nag moom du lépp ngay mën a wax, parce que tey bu ma fi ñëwul woon du ngeen taafantoo, te bu ngeen ma gisee ber dëju Père Gaston mën ngeen ne am na lu tax, alors que dara du am. Te tey jii Père Gaston mel na ci Bijou noo xamante ne déggoo li ma la wax, li ma mel ci Pawlish Mbaye noonu la mel ci man.
Mais Bijou.
Tey xew mënoon naa bañ a am. Du dëgg.
Waaw.
Bijou, buñ doon laaj Pawlish, laaj ko ñaari personnes yu la gën a marqué, dina ne Bijou Ngoné ak Wally Léegi bu ñu gisee doom ji nga xam ne Pawlish tuddee na ko Seydina Ci mbindeef.
Wally Seck, amul leneen. Wally Seck ñaar turandoo la am. Bu tuddee Bijou, tuddeewul Wally, mais yaayu Wally la tuddee doom.
Donc doon xaar tur bi mu tuddee ko Wally.
Déggoo li ma wax de, Seydina Mouhamed la bëgg. Pawlish Mbaye bu ngeen ko bàyyi woon doom yi, déggoo li ma wax de, ñaar ñëpp dorom a ngi nii, Bijou Ngoné la koy tuddee.
Est-ce que du loolu réeroo bu mu réeroo?
Dafa ne day def Bijou Ngoné bu góor ak Bijou Ngoné bu jigéen. Ma ne ko mukk ci kër àddina, Seydina Mouhamed la ñu bëgg, moom nga bëgg. Te ci laa jóge ci 40 jours yi ma la koy ñaan, di la ko dagaan ci Makka gi nga xamante ne jóge naa ko, tuddee ko Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Te li ma ko bëgg loolu la def. Waaye amul problème turandoo de, sama waa ji mënut sax compter yi ñu ko tuddee.
Foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.